Ci RFM.
1 heure di benn waxtu jot ca quartier Xaar Yàlla ak ca cité Wardini nekk ci Kër Massar, ñu dëkk ak yéen ci xibaar yi.
El Hadj Ndiogou Diène.
Li ci gën a fës, feebar bi di fièvre de la vallée du Rift yegg si ne Dakar. Benn cas nemmeeku nañ ko ca Kër Massar, waral ba waa Kër Massar tiit, tàmbale tiit. Waa ministère de la Santé ñoom di dalal xel yi ne jël nañ matuwaay yëpp ngir feggu jàngoro ji. Waa Ñoo Lànk di amal doxum ñaxtu tey si ngoon ngir ñaawlu seeraayu courant bi. Ñoom waa Ñoo Lànk taxaw taxawaayu association consommateur yi ñu doon xaare xeex boobu. Teewul nag Ascosen ak waa SOS consommateur ne wutuñu bës, li leen soxla rek mooy njëriñu askan wi. Opération déguerpissement yi di wéy ci réew mi. Fii ci Ndakaaru, commerçant ak borom pousse-pousse yi ne yëkkatee ca marché Tilène di naqarlu niñ ko defee. Ñu gis ne dañ leen a waroon wutal feneen laata ñu leen di yëkkati. Pënd bi wureegul ci coowal bor bu ñu nëbboon ci nguurug Macky Sall. Waa PR tontu gannaaw bi FMI dëggalee mbir moom. Ñoom ñooñu Macky Sall yi ne amuñu nag dara luy firndeel loolu, te nag ñu ngi sàkku ñu siwal ñetti rapport yu ñeel coow loolu. Mbir moom sax la ñuy waxtaanee ci kanam tuuti ci gis-gis. Laata loolu, xibaaru bitim réew ak xibaaru tàggat yaram ak li ci yéenekaay.
El Hadj Ndiogou Diène.
Kaderlo Abdou Khadre moo nekk ci machine bi. Mbokk ñu leen di nuyu, di rafetlu bu baax a baax seen ànd ak rajo Futurs Médias. Xibaaru digg bëccëg gi dañ koy door wàllum wér-gu-yaram ak jàngoro ji di fièvre de la vallée du Rift wéy di law ci réew mi. Am na nag benn cas bu am ci diwaanu Dakar. Cas bi nag mu nga feeñee ci Kër Massar, mu nag jur njàqare ak tiitaange ci askan wa. Ñuy sàkku ci kilifa yi ñu gën a yokk matuwaay ngir feggu jàngoro jooju di fièvre de la vallée du Rift. Reportage Aminata Baax.
Waaye sama inquiétude daal bu ñu tëj école
Mu nekk inquiétude bu gën a mag ci bile enseignante ci bu mu yëgee nag premier cas bu fièvre de la vallée du Rift ci Kër Massar.
Ragal rek mooy bu ñu defaat nañ defoon ca Covid ba daal.
Lu ni mel itam la Ali ak Ablaye di ñeneen ñaar ñu dëkk ci gox bi di yëkk. Ñoom nag ñu am njaaxare ci bile situation.
Tiitaange gu rëy la. Boo xam Kër Massar xam ne zone la bu xam ne dafa bëri nit. Te daral baa ngi fi, te dañ nekk feebar bi ci jur yi lay jóge. Suñu waxee dëgg rek, tiit nañ, jaaxle nañ.
Ñun ñu dëkk ci Kër Massar, njàqare la ci ñun, ndax xam nga ne feebar bu mel noonu suñ ko déggee, tiitaange day daal di dugg, surtout ci dëkk boo xam ne dafa mel ni Kër Massar, nga xam dafa bëri nit.
Ndax bi la menace fàggandiku nag doon lu war ci askan wi ngir daal di mucc ci feebar bi. Ibou Sani dëkk ci Kër Massar.
Dañuy moytu lu nekk, lu nekk dañ koy moytu. Déggee feebar, bul xaar ba mu dal la, il faut que le prévenir dès les premiers temps. Bu ñu koy déggee mu ngi fi rek, dañ koy moytu.
Sensibilisation ak teg itam ab dispositif bu mucc ayib ngir daal di xeex ak jàngoro bi doon na lu mënta ñàkk ngir daal di fexe ba jàngoro ji di fièvre de la vallée du Rift du daal di law ci Kër Massar.
À l'état du Sénégal, au ministère de la Santé, vraiment am nañ ci ñoom yaakaar ne war nañ ci taxaw nu mu ci gën a tax. État li mu war a def mooy gën a renforcer santé bi, gën ci jàppale diwaanu Kër Massar. Déjà mbëbës bi mu ngi fi, daral baa ngi fi, te xam nga ne Kër Massar koo xam-xam ne dëkk bu bëri nit la. Donc pour feebar law fi dafay yomb. Donc li ñuy xaar ci état bi daal, lu mu ñu mën a gën a jàppale, nañu ko jàppale. Population bi vraiment war nañ changer seen comportement, mais sensibilisation bi aussi war na gën a law.
Ginnaaw Saint-Louis, Matam, Louga ak Fatick, région bu Dakar daal di am kaaw bu njëkk fii ci Kër Massar. Askan wi nag di woo autorité yore wàllub wér-gu-yaram, ñuy sàkku nag ngir ñu daal di gën a yokk jéego yi ci terrain bi ngir fexe ba jàngoro ji du law. Aminata Ba, Kër Massar, rajo Futurs Médias.
Aminata Ba. Ngir bañ jàngoro ji law ci Ndakaaru, waa ministère de la Santé taxaw nañ ñu temb. Nee na nag jël nañu matuwaay rax si dool tamit di ñaax askan wi ci nag ñuy tëdd ci moustiquaire, maanaam sànke bu ñu nandal, naka noonu tam moytu jur yi nga ndaxte jàngoro ji ci jur yi lay jóge. Dañ ciy déglu docteur Boli Diop, chef division surveillance épidémiologique ca ministère de la Santé, ay kàddoom ci jokkoom ak Aw Mbaye.
Dakar feebar bi ñëw na fi, moo tax direction régionale de la santé lëkkaloo ak élevage ak autre secteur ci maanaam ndigalu gouverneur def lu ñuy wax seen plan d'action incident. Ci boobu plan d'action incident dañuy xool xayma lépp lu nga xam ne buñ ko defee ci lu gaaw dina wàññi feebar bi nu muy dawee ci Dakar. Ci loolu nag bokk na ci lu ñu war a def ak service d'hygiène pour lépp lu nga xam ne mooy action de saupoudrage ñu ci def ko, mais tamit lépp lu nga xam ni joxe ay sànke la pour nit ñi tëll ci pour yooyu beneen matt, mais tamit lépp lu nga xam ni day nekk ay action de set setal. Loolu je pense que ñu ngi ci bu lëkkaloo ak élevage tamit gën a ñoŋal surveillance bi ñuy wax ci au niveau des animaux. Xam nga Dakar am na ay daara yu ay daral yu bëri. Dañu war a lëkkaloo ak waa service élevage aussi ak yeneen service de l'environnement pour mun a en tout cas jéem a gàttalu feebar bi, xeex ko. Nekkul liñ koy joxe par contact direct, déedéet, bii vecteur moo koy joxe ak ñi nga xam ni dañuy liggéey ci ndawal, maanaam vétérinaires yi wala boucher yi wala éleveurs yi, ñoom ñoo am risque pour feebar bi jóge ci bàyyi may ñëw. Mais en dehors de loolu, Yoom moo koy joxe, matt matt yoom moo koy joxe. Donc nekk koo xam ne dafa nekk am feebar bi, nekk ak moom contact direct du ko joxe, nekkul comme ay Covid wala ay mpox bi. Vraiment yoom mooy matt ku feebar jox ko ku feebarul. Donc moo tax ñuy vraiment wax nit ñi ñuy jëfandikoo parce que yëre yu gudd pour yobee matt, wala ñuy jëfandikoo sànke, wala yenn saa yi tamit bu ñuy toog di ngondal ñu jëfandikoo garabu yooyu. Tamit wax ñi nekk en contact ak bétail bi jël seen ay matuwaay ba bañ a manipuler produit yi ak seen loxo noonu.
Mu nekkoon docteur Boli Diop, di directeur de chef division surveillance épidémiologique ci jàngoro ji di fièvre de la vallée du Rift. Jàngoro jooju nag, ni nga ko xamee, laal na Fatick. Fi mu toll nii sax ñaari cas am na gannaaw beneen cas boo xam te ne feeñ na fa, waral sax ba kilifa yi ñoom tamit jóg taxaw temb ci loolu. Sax service d'hygiène jamono ji ñu ngay pompe dëkk ba ngir munta muccal askan wi ci jàngoro ji. Aminata Goudiaby.
Saupoudrage bi ci quartier Ndiaye Ndiaye lañ ko démarré. Foofu nag lañu njëkk a gis premier cas wu vallée du Rift ci région bi 8 fan ci weeru octobre bi ñu weesu. Opération de saupoudrage bi ci 2 fan lañ ko nar a def, ndaxte dafa bokk ci plan bi nga xam ni moom la direction régionale de la santé bu Fatick teg ngir xeex feebar bi di vallée du Rift ci région bi. Adjudant Ibou Diom moom chef brigade départementale d'hygiène bu Fatick.
Dañoo nar a mener activité saupoudrage. Boo xoolee ci commune Fatick yëpp, nañ topp quartier yi, commencé ko par Ndiandiaye Fatick, am ne fa lañ nemee ko cas bi. Aussi après Ndiandiaye dinañ dem ay Logandem, ay Polga, ay Darel ba Poxamu Njëm.
Dispositif bu am solo la ñu teg ngir désinfecter dëkk bi, nettoyer ko ba mu set. Sous brigade d'hygiène yi nekk ci région bi yëpp daanaka ñoom la ñu mobiliser ngir opération boobu ci biir commune bu Fatick. Ne ñu lii ñu def ci commune bu Fatick itam daañu ko def ca Diofior, nga xam itam am na fa beneen kaawu fièvre de la vallée du Rift bu ñu fa gis. Capitaine Ibrahima Dieng Sow, chef brigade régionale d'hygiène bu Fatick.
Bi ñu déggee feebar bi rek ñëw na, dugg na Fatick rek, ñu ñëpp ñu jóg, ñu ni aussi il faut ñu xeex parce que feebar bi muy fi, donc ñu mobiliser l'ensemble des moyens de l'État.
Ci Diofior moom ñoom tàmbale nañu sensibilisation bi askan wi, ñuy sàkku ci ñoom ñu respecté mesures yi nga xam ni moom la ñu teg ngir xeex feebaru vallée du Rift bi. Bokk na ci di moytu jur gi te itam di fanaan ci moustiquaire. Docteur Bou Diawara moom mooy médecin chef district sanitaire bu Diofior.
Gis na ne am na ñaari mode de transmission. Mode boo xam ni mode vectoriel lañ koy wax, mooy yoo bi moo koy joxe, day màtt jur bi nga xam ni dafa feebar, jël doomu jàngoro bi màtt nit ki jox ko ko. Pour mën a aaru ci boobu, nañuy tëdd ci moustiquaire yi.
École yi itam nee ñu laata lii désinfecté nañu leen. Kër yi itam yu bëri dem nañ fa wax ña fa dëkk itam ne mbalit mi sax fi mu ne nii dañoo war a xoolaat bu baax a baax niñ koy gérer, ndax lépp ci xeex feebar bi la. Aminata Goudiaby, Fatick, RFM.
Aminata Goudiaby, xeex feebar bi bokk li ñuy waxtaane ca màggal Mbàkke Kajoor, ndaje buñ ko jagleloon màggal bu Mbàkke Kajoor, ñuy màggal juddug Sëriñ Mouhamadou Lamine Bara Ibn Khadim Rasoul. Ci loolu nag kilifa yi nee nañ jël matuwaay yëpp ngir aar ñi nga xam te ne ñoo fay ñëw. Rax si dolli tamit wàllum wér-gu-yaram, luñ ci wax moo di ne benn ambulance ba am ca poste de santé ba dafa panne. Pape Mbaye Diaw.
Mbàkke Kajoor di waajal màggal gi nga xamante ni ci nañuy célébrer gane si àdduna Serigne Bara Mbàkke. Ci CDD bi ñu doon amal nag, daal dinañ fi waxtaane matuwaay yi nga xamante ni dinañ ko jël ngir mën a aar wérgu yaramu nit ñi. Ousseynou Mbaye, préfet bu Kébémer.
Wàllu wérgu yaram, lépp luy médicament ak poste médical avancé yi danañ mobiliser ambulance yi nga xam ne ñu ngi ci région bi. Élevage dana teew ndax feebar bu ñuy tudd fièvre de la vallée du Rift. Yàlla musal nañu département Kébémer ba amaguñu ci benn cas, moo tax ñu war a renforcer suñu vigilance.
Lu jëm ci wàllum sécurité nag, matuwaay yëpp jël nañ ko. Li jëm ci poste gendarmerie bi nga xamante ni waa Mbàkke Kajoor ñu ngi koy sàkku, Ousseynou Mbaye mi nekk préfet bi mi nga xam la ne loolu dina ko eggee kilifa yi.
Moo xam gendarmerie la, moo xam sapeur pompier, kenn ku ci nekk lu ko war ci couverture sécuritaire dinañ ko assurer. Barrières yi ñu wax danañ ko indi, plan de circulation danañ ko établir.
Serigne Cheikh Thioro Mbacke mi nekk coordonnateur u màggal gi di rafetlu matuwaay yi nga xamante ni état bi mi ngi koy jël ci màggal yi yëpp weesu, ba tax mu leen ciy woowaat.
Ñi fi nekk doon Cheikh Mouhamadou Lamine Bara doon ko dox ngir dëkk bi gi askan wi, sëñ Moustapha mii foofu la teg tànkam, fas yéene lépp lu fi mën a yokku yokku fi ngir population bi. Mën naa wax ne 30 at lu ko ëpp ñi nga ànd màggal gi, wante lépp loo xam ni mënu na defal ngeen ñu ko.
Màggalu Mbàkke Kajoor ñu ngi ko war a amal 19 jàpp la 20 novembre 2025. RFM Touba, Pape Mbaye Diaw.
Pape Mbaye Diaw des ci wàllum wér-gu-yaram, wax lu soxal hôpital Aristide Le Dantec yi nga xam te ne dañ koy defaraat. Ci loolu nag waa FONSIS génne communiqué, xam ne nag lu jëm ci coowal 3 hectares ya fa des, ñeen ji lam-lamee dañ ko nar a jaay ngir am ci koppar. Demewu nii, dafa am nag ay matuwaay, infrastructure yoo xam te ne moom lañ fa bëgg a tabax ngir gën a taaral ak fexe ba hôpital boobu gën a méngoo ak jamono. Kuréel gi xeex di aar suñu hôpital, ñoom rafetlu ko ne ñi ngi xaar léegi ñu jëfe ko. Rax si dool tamit bëgg nañu président wax liggéey yi Dantec kañ lay noppi. Dañ ciy déglu kii jiite kuréel googu di aar sunu hôpital, hôpital Dantec, di El Hadj Abdoulaye Dione ci jokkoom ak Awa Mbaye.
Communiqué bi gis nañ ko, donc ñu ngi xaar ñu réaliser projet yooyu FONSIS wax ne moom lañ fay def, nga xam ne dina baax ci askan bi, xam ne askan bi dinañ ko jëriñoo daal, parce que ñun suñu combat loolu rek la woon. Donc ñu ngi taaxirlu, waaw, di xool nag, di xool ndax projet yooyu FONSIS dinañ ko réaliser daal. Du ñu bàyyi suñu loxo, du ñu bàyyi suñu loxo. C'est un combat boo xam ne ça ne date pas d'aujourd'hui. Je pense que depuis sous le régime de Macky Sall. Donc du ñu bàyyi suñu loxo, donc dañuy rester vigilant rek, di xool suuf soosu li FONSIS wax ndax dina ko ci def, te am nañ ci yaakaar ne dina ko ci def. Di profiter tamit ci occasion bi encore une fois di lancer son excellence le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ci liggéeyu hôpital Aristide Le Dantec, parce que liggéey bi dafa war a gaaw. L'hôpital de Touba, radiothérapie mu weesu 50 malades par jour, bu ko ëppee rek machine bi day panne. Te nee na sous région bi dañuy ñëw Touba ñëw, donc bu ci dalal jàmm doole ko, donc ça veut dire que am malade yoo xam du ñu def radiothérapie. Donc loolu mooy wane ne liggéeyu hôpital Aristide Le Dantec, président daf ko war a accélérer. Donc encore une fois ñu ngi koy lancer waat appel son excellence Bassirou Diomaye Diakhar Faye pour ñu gaaw ci liggéey bi hôpital Aristide Le Dantec, maladie noppalu quoi, parce que maladie yëpp sonn nañ.
Mu nekkoon El Hadj Abdoulaye Dione jiite kuréel gi di aar hôpital Le Dantec. Yi ndax tegal 12 minute ca Mbayeen Tukulóor ak Mbambara nekk ci Mbuur.
Pour man, RFM mooy rajo bi gaaw ci xibaar yu wóor.
RFM, xibaar yu wóor te wóor.
Leneen ci xibaar yi jëm ci dox ñaxtu bi nga xam te ni kuréel gi di Ñoo Lànk woote na ko tey ci ngoon lay doon. Ñoom ñuy ñaawlu seeraayu courant bi, rawatina woyofal bi. Ci loolu nag ñu gis ne kon kuréel googu nga xam te ni kuréel société civile ñoo woote ngir xeex bi naqaru seeraayu courant bi. Te fekk nag jamono jooju am na kuréel yoo xam te la leen mu tax a jóg di kuréel yi aar way jëfandiku yi. Ñoom nag leneen loolu du benn problème, ñoom wutuñu bës, wutuñu tur, li leen yitte rek mooy njëriñu askan wi. Nafissatou Sylla.
Soxlawul sabar di jëpp wala bal di tàkk ngir ñu mën la dégg. Loolee di gëm-gëmu Association des consommateurs du Sénégal. Momar Ndao ni organiser marche dong wala def beneen activité wàññiwul dara ci ñoom seen mën-mën ak lu ñuy indil way jëfandiku yi. Momar Ndao mooy président bu ASCOSEN.
Non, ñun mosuñ dellu ginnaaw. 36 at ñu ngi koy def, kenn fay ñu dara. Dañ ko def parce que dañ ko gëm, defuñ ko pour wanewu, defuñ ko pour dara. Daaw ci waxtu wi am na benn journaliste bu jógoon di wax ne day défendre consommateurs yi, mais gis nga dëggaatoo ko, parce que su fekkee ne da ngaa xamul li am ci biir, boo demee ba ci biir xam ko, beneen discours ngay am. Lépp lu xew dañuy xool nan la ñuy utee solution. Te bi jafe-jafe yi amee, bi ñuy waxtaan ak état, li ñu def mooy dañoo obtenir que état changé li nga xam ne moom mooy troisième tranche bi nga xam ne moo nekkoon troisième tranche, ñu wàññi ko.
Doxalin bi di mel nag le SOS consommateur daal di am. Bu ñu sukkandikoo ci maître Massokhna Kane, jarul di xeexi bés bu ne ngir mën a gañe ab guerre, waaye nag mi ngi rafetlu bu baax taxawaay bi nga xamante ne Ñoo Lank moom la ñu am.
Loolu defoon nañ ko fi 2019, defaat ko bi yoon. Ñun dañu xalaat ni loolu lu baax la, waaye bu fekkoon yëgaloon nañ ko, du ñàkk am ay association yu ñëw ci seen wet, comme ñun en 2019 bi SOS nekkee ci seen wet bi ñuy def manifestation. Bi yoon nag kenn boolewuñu ci, moo tax bokkuñu ci. Terewul dañ leen di ñaanal li ñuy def ñu réussir ko, parce que on défend les mêmes intérêts. Consommateurs yi la ñuy défendre. Ñëpp xam nañu courant bi dafa cher, day yokk rek ci ñun li ñuy def, te peut-être nit ñi gisuñu ko bu baax, loolu rek. Mais ñun tam ñu ngi def liggéey bu rëy ci affaire électricité bi comme ci affaire yeneen denrées yi.
Suñu pionnier yi njëkk ci xeex lii di ak yelleef way jëfandiku yi, ñoom nag am yeneen doxalin yoo xamante ne tàmm nañ ci am ndam.
Yooyu yëpp ay résultats la yoo xam ne soxlawul yokku, soxlawul marche. Da ngay fexe am solution, proposer ko état bi, mu nekk solution boo xam ne, parce que état mooy yokk, mooy wàññi, te loolu bu ñu wàññee, c'est pour le bénéfice des consommateurs. Mais ñun jóguñ pour wanewu wala pour def benn bruit wala dara. C'est normal nag bu courant serré, nit ñi ñaxtu. Actuellement am na benn réunion boo xam ne ñu ngi ko doon def ak conseil d'administration Senelec ak commission de régulation pour que njëg yi nga xam ne moom.
Mooy njëgu courant bi, xool lan moo ko waral ak nan lañ ko ñu proposé pour mu wàññeeku. Du Senelec mooy fixé prix, état mooy fixé prix yi.
Dañuy wax ak administration, di wax ak ñoom, di bind, di saisir organisation yi nga xam ne ñoom la ñu war a saisir, ci mel ni Commission de régulation du secteur de l'électricité ak yooyu. Donc ñun combat boobu la ñu mëne. Yeneen association de consommateurs yi ñu ngi ciy liggéey ñoom itam, mais mënul feeñ comme marche ni mu mënee feeñ. Marche beneen méthode de lutte la.
Nu mu mënti demee nag, association consommateurs yi ñi ngi rafetlu taxawaayu yeneen banqaas yi te dàquñu sax lëkkale seeni doole ngir way jëfandiku yi gis ci seen bopp.
Nafissatou Sylla wax ci opération déguerpissement yi ñu amal fan yëpp ci réew mi. Kaffrine desu ci gannaaw. Foofu tamit kilifa yi tàmbali di yëkkati ñi nga xam te ne ñoo fàtt yoon wa ca booru marché bi ak route nationale bi. Lañ ciy déglu préfet bu Kaffrine, soxna si di Aïssatou Ndiaye Diallo, ci micro Ndeyo bi.
Loolu ñu si am satisfaction bu rëy a rëy, mais également ñi nga xamante ni jot nañu seen ay réclamation, ñu ni que ni wax nañ leen ñu dindi, mais jotuñu woon sommation, mu amoon ay échange. Ñooñu également, séance tenante jox nañ leen sommation, ni leen may nañ leen fileeg suba incha Allah ñu dindi cantine yooyu nekk ci voie publique. Di wax ni que rek ñun option bi ñu jël mooy waxtaan ak ñëpp ba nga xamante ni li ñu bëgg mooy assainir suñu environnement, assainir suñu cadre de vie, ndax voie publique bi ñun ñëpp ñoo ko bokk, du moomeelu kenn. Loolu la ñu bëggoon depuis le début, ñu jëfee ko, te yaakaar naa ni am nañ ci résultat. Maintenant beneen défi bi mooy pérenniser loolu, fexe ba voies yi nga xamante ne libéré nañ ko, ñu fexe ba ëllëg ci biir kenn bañ a ñëwaat di fa sancaat. Loolu également dinañ ci liggéey ak mairie bi. Yaakaar naa commencé nañu waxtaan ba pare, identifier nañ ay sites de recasement yoo xamante ni nettoyé nañ ko, mais également lépp lu ci war avec les forces de défense et de sécurité ba nga xamante ni place yooyu ñu libéré kenn du ko occupé waat, dinañ ko def. May fàttali rek askan bi que ni képp koo xam ne jot nga sommation, ñu ñëw sur place dindi la fi, nga ñëwaat ci sa tayeefu bopp toogaat, loolu infraction la tudd. Alkaati su la fa fekkee dalay jàpp.
Mu nekkoon Aïssatou Ndiaye Diallo di préfet bu Kaffrine. Ca Ndar tamit, préfet ba ak ñi mu àndal ñu ngi ci liggéey bu ni mel jëm ci nag lépp luy fatt yoon wi ci booru garage ba ñu jële ko fa. Dañ ci déglu adjoint préfet bu Saint-Louis, Abdou Khad Jelani Ba, ci micro Seni Diop.
Opération de désengorgement bi nga xam ne ci suñu ministre de tutelle, muy à savoir le ministre de l'Intérieur, moom moo ñu ko digal. Donc ñu commencé ko fii à la gare routière de Saint-Louis. Bu ci jógee axe boobu aussi, am na beneen axe muy la digue de Ndiolofène. Donc gis nañ foofu une occupation anarchique bu xaw a bu doy waar. Donc foofu aussi tamit dañ fay dem, donc libérer l'espace public. Donc dañuy rappeler rek, wax dëgg Yàlla, que ni espace public bi donc ñëpp a ko bokk, ñëpp a ko moom. C'est un patrimoine commun bi nga xam ne ñun ñëpp a ko war a sàmm. Kenn waru ko occuper de façon illégale. Donc loolu la ñuy rappeler et donc di ci lancer un appel à la population, vraiment ñu jàpp ci, xam ni lii vraiment suñ ko defee population Saint-Louis nañ ko defal, ndax anarchie bi doy na waar, te loolu wax dëgg Yàlla il faut que état bi taxaw ci.
Nekkoon Abdou Khad Jelani Ba, adjoint préfet bu Saint-Louis. Fii ci Ndakaaru, liggéey bi tamit ñi ngi ci yëkkati ñi nga xam te ne ñoo nekk ci marché yi Tilène, pousse-pousse yeeg yenn jaaykat yi. Ñoom nag ñiy métti yi ñu ngi ko doxalee, ndaxte dañoo gis ne nguur gi daa waroon a xaar ba am fu leen yóbbu ñu daal di leen fay jëlee. Reportage fii ci marché Tilène, Ibrahima Kera Mballo.
Mbedd rawatina xàll yi nekk ca marché Tilène mucc ñi ñoom it ci opération de déguerpissement yu autorité yi di amal. Bokk moomeel bu Médina it amal na ay opération de déguerpissement yu dëgër. Serigne Bara Touré, responsable marchand ambulant yi, moo ngi naqarlu lool doxalin bi ni mel.
Bu fekkee jaar na yoon, rafetlu nañ ko, bu fekkee jaaru yoon nag, rafetlu wuñ, parce que ñi ñëpp ay ndaw lañ, ay père de famille lañ. Ci lañ yor suñu doom, ci lañ yor suñu yaay, ci lañu fay ordonnance, saako ceeb, diwlin, yëpp ci lañ ko jëlee. État bi nañ ñu jàppale, ñu jàppale ko. Waaw, dañuy fay jute bu événement jotee dañuy dagg tali bi, kenn ku ci def 30 000, 40 000.
Mètre 1500, 300, 1500.
Daouda Seck it ab jaaykatu tissu la, moo ngi naqarlu yile opération de désencombrement, waaye itam di sàkku ab site de recasement.
Ñi nekk ci tali yeeg yooyu noonu ak territoire yi, loolu gënaluñu, mais buñ demee ba ñu jiyale, ñu xool fu baax fu ñu placé. Buñ demee nag boo xam ne loolu amul, ñu xool niñ ko defaree mu rafet quoi. Képp koo xamante ne wetu nga, xëy na laalu territoire bu baax, am na distance ak territoire yi, ñu may la loolu. Xam ne réew mi ñun ñëpp ñoo ko bokk. Sénégal dafa metti, ku ne xam na loolu.
Mambay Ndoye kenn la ci ndawali bokk moomeel bi ngànk lu jëm ci wàllu cadre de vie. Moom moo ngi xamle ni Yenn saay ñi négocier ak ñi lànk bañ a dem.
Bon, coopérer moom doo ko dégg. Kii jaay ñaata rek lay dégg. Bu dee ñenn ñi nag, bu ñu ñëwee taxaw, duñu résistant. Léeg-léeg mu am tuuti bavure, mais nag lu métti réglé la, parce que koo ci wax benn moo la am lu may yóbbu kër ga. Dëkk bi dafa métti, te dëkk bi dafa métti moom du ñun ñoo ko def. Dëkk la dañ koy defaraat, lu beese ñëw foog gars yi accepté. Ku bëgg omelette foog nga toj nen.
Ca marché Tilène, opération de déguerpissement yi ngi wéy di ëlëm marchand ambulant yi. Marchand ambulant yooyu di naqarlu li ni mel ba fi naqarlu yam tey joxoñ ak i ŋàññ njiit yu yees yi.
Réew mi dafa tas, sonn nañ trop, amul nu ñu sonnewul essence marché bi.
Pour man, RFM mooy rajo bi gën a jege askan wi.
RFM, rajo bi jaamu seen soxla.
Waa APR tontu gannaaw bi njiital FMI dëggalee démb ne bor bu ñu nëbboon amoon na ci seeni temps jamonoy président Macky Sall. Ñoom nag nee neen loolu dara mu ci, ndax amul dara lu koy firndeel. Rax si dool tamit ñi ngi sakku ñu daal di génne ñetti rapport: rapport Cour des comptes, inspection générale des finances ak tamit rapport bu cabinet Mazars. Su ko defee lépp dina leer. Dañ ci déglu Amadou Anne, bokk secrétaire exécutif bu APR, nekk coordonnateur bu cellule analyse et prospective bu APR. Ay kàddoom moom Amidou Anne ak Salimata.
Alliance pour la République nanguwul benn yoon ne dette cachée dafa am. Accusation yooyu ñu koy formuler, xëy na ñoom ñoo xam luy nëbb dette, mais président Macky Sall ak nguur gi fi nekkaloon ak Alliance pour la République xamuñu loolu. Donc li am ba des mooy que ne l'APR mu ngi rejeter fermement loolu, ne loolu musula am. Te APR mu ngi wax ne tamit ne nguuru mag président Macky Sall bi mu fi nekkee 2012 ba 2023, Cour des comptes certifié na compte état du Sénégal, maanaam càmbar na ko ba déposé ay document ba Assemblée nationale voté ay loi de règle. Bi fi président Macky Sall nekkee aussi ak nguuru Benno Bokk Yaakaar, état du Sénégal dafa mës a liggéey ak FMI. Li am ba des nag mooy que ne état sénégalais yi faluñu FMI. Sénégalais yi dafa am benn régime bu ñu fal ñu fi nekk, te ñooñu ñoom ñoo njëkk a formuler accusation de dette cachée. APR nekkuñu di taal, nekkuñu di toj, nekkuñu di saaga, di xas, di xulo. Dañoo def contre rapport ba pare. Récemment nii ñu jëlee avocat yu leen bind ay bataaxal, ñuy laaj nag yenn documents yi, comme ñoom ñoo accusé ñu yenn documents yi dañu laaj ñu génne ko. Documents yooyu ñeent yi la. Benn bi mooy rapport inspection générale des finances bu wax ne moom moo def état des lieux compte état du Sénégal yi 2019 ba 2024. Beneen bi ci topp mooy rapport provisoire Cour des comptes. Xam nga Cour des comptes bu la càmbaree day def rapport provisoire, nga tontu mu loo def rapport définitif. Rapport définitif bi génn na, mais ñu rapport provisoire bi la ñuy laaj Cour des comptes mu génnee ko. Beneen document bi ci topp mooy cabinet Mazars, dañu wax ne dafa def rapport sur la dette, gouvernement bi commandité ko, ñuy laaj ñu génne ko. Beneen bi nag bi gën a doy waar mooy ci dañuy wax ci wàllu dette, ci wàllu bor, mu am lu ñuy woowee ci Sénégal bulletin statistique de la dette publique. Mooy këyit la boo xam ne état du Sénégal, ministère des finances moo koy génne pour wane fu bor bi toll. Sénégalais yi nag nañu xam ne këyit googu génnee wuñ ko depuis juin 2024, maanaam at ak lu teg. Donc APR xuloowul, xeexul, tojul, taalul, rayantewul. Dafa ne nañ ko génneel document yii nii ba pare di continuer di weddi ne dette cachée musula am fii ci régime président Macky Sall.
Mu ne woon Amidou Anne, jiite cellule analyse et prospective bu APR. Mbir moom sax li ñuy waxtaane fii ak minute ci gis-gis Daniel ak ministre des forces armées général Birame Diop mi ngi woon sànq kon ci suba ca Kaolack. Foofu nag daal nañ fay ubbi, inauguré section recherche gendarmerie ba fa nekk naka tom ici des escadron surveillance et intervention bu gendarmerie. Liñ ci jublu rek mooy gën a yokk kaaraange foofule ca diwaanu Kaolack. Dañ ci déglu moom ministre bi général Birame Diop ci micro Fatou Mbow.
Réeréwu leen nag ne adduna bi fi mu ne nii dafa tëradi. Problème mu sécurité yi bari na lool. Non seulement bari na, wante dafa gën a jafe contrôler ndax seen ay complexité ak seen ambiguïté. Sénégal nag moom it ne fait pas exception. Ni ko yeneen dëkk yi sentiré, noonu la ko Sénégal aussi di vivre. Ba tax ne suñu autorités yi, te président Diomaye Faye jiite leen, président Ousmane Sonko premier ministre daal di ci topp jiite gouvernement bi ak gouvernement bi yëpp, dañoo jël mbirum sécurité comme étant l'une des principales priorités. Daal di joxe nag ay instructions pour que ñëpp ñi nga xam ni ñoo yore yëfu sécurité au Sénégal ñu jël disposition yëpp pour am personnel bu doy, mais aussi am jumtuwaay yu doy pour mën a def liggéey bi nga xam ni ñoom autorités yi ñoom la ñuy xaar ci ñoom, wante aussi sénégalais yi moom la ñuy xaar ci ñoom. Gendarmerie nag bi mu jotee instruction yooyu, général Martin Faye mi nga xam ni moo jiite gendarmerie, moom ak état major am, bis bu ne ñu ngi réfléchir ci ni ñu mën a fexee ba instruction yooyu kilifa yi jox leen ñu mën koo mettre en œuvre.
Ba gendarmerie li nga xam ni moom la ñuy xaar ci moom aux côtés des autres composantes des forces de défense et de sécurité def moom it mission am. Looloo tax su ngeen ko seetloo weer yi yëpp passé, gendarmerie mu ngi góorgóorlu pour que infrastructure yi nga xam ni moom la war a jox personnel am, infrastructure yi ñu koy yokk.
RFM bitim réew.
Xibaaru bitim réew dañ ci ànd ak Mohamed Ali Mouba. Docteur, ñu ngi lay nuyu.
Waaleykum salaam, nuyu la, ñaanal la jàmm, nuyu ñëpp.
Jërëjëf. Dañ koy tàmbaleeg réewum Côte d'Ivoire. Foofu nag jaaxle am na fa gannaaw marche bi opposition bi doon amal. Pouvoir bi nag nee na dafa nar a topp ci yoon ñi nga xamante ne ñoo def ñi ko doon amal, topp leen nag mbirum terrorisme.
Waaw, loolu la procureur de la République wax, ndaxte marche bi l'opposition bi amaloon le 11 octobre dernier ngir exiger daanaka ñu réintégrer personnage yu am importance ci l'opposition, ñu mën a bokk ci vote wi. Daanaka marche boobu nag indi na ay nit ñu bëri yoo xamante ni dañ leen jàpp ci loolu partout dans le pays. Daanaka 700 personnes jot nañ leen jàpp. Loolu la suñu correspondante foofu loolu la wax. Waaye nag procureur bi nee na nag loolu du manifestation kese, gisoon na ci loo xamante ni mun nañ leen toppee ci wàllu terrorisme. Moo tax kon nee na du leen may dara bu fekkee ni vraiment dem nañ ci procès. Daanaka lu muy def ci wàllu réquisition dina métti contre ñoom.
Bu ñu jógee Côte d'Ivoire, dañ dem ba Madagascar, nga xam te ne fan yëngu na. Léegi li wóor te wóor moo dina am nañ président bu bees, benn colonel boo xam te ne moo yor nguur ga.
Waaw, colonel Wese ñu ngi koy woowee Michael Randrianirina. Moom nag jot na prêter serment yi ci kanam juge de la Haute Cour de constitutionnelle. Njiit bees bi daanaka moom ci militaire yi la bokk. Moom newoon na daanaka bu ñu tiré contre manifestants yi, gannaaw kii di président André Rajoelina waxee li nu mel. Xam ngeen André Rajoelina daw na, moom nag génn na réew mi, dem na Dubaï. Su ko defee kon fu mu toll ni kii di Michael Randrianirina moo nekk njiit wa, njiit wees kon transition bi. Ñu déglu ci kii di Valdiodio Ndiaye, mi ngi ci Madagascar. Nee na fu mu toll nii malgache yi jot nañ tourner page Rajoelina.
Tey li xew mooy le 17 octobre, le président bu yes bi jël prêter serment. Et donc bi mu prêter serment, mun nañu noter ne ñëpp a ngi foon teewee, communauté internationale bi, ambassade pratiquement yëpp yi nekk biir Madagascar, waa Union européenne ak waa États-Unis ak ñeneen ak ñeneen ak organisation internationale, ñëpp a ko teewee, excepté juste waa Union africaine. Loolu moom peut-être nañ ci bàyyi xel. Donc ci discours am moom, li mu wax mooy maanaam ñuy luubalee alalu réew mi, loolu moom dina ko xeex bu baax, dina jéem a defaraat xol yi, xel yi, jubbanti malgache yi ba nga xam ne dañuy teg ci yoonu jub jub. Loolu moom vraiment insister na si bu baax. Wax na aussi ne institution yi doon saytu mbiru élection yi dinañ ko xoolaat bu baax, réformer ko. Haute cour constitutionnelle bi ci boppam dinañ ko xoolaat, saytu ko, defaraat ko, xoolaat constitution bi, réviser article yi yoo xam ne jagatul, ànd méngawul ak jamono. Dinañ xoolaat également mbiru développement wu dëkk bi, nga xam ne pàcc bu nekk dinañ ci jéem a teg ay jéego ba nga xam ne malgache yëpp la ñuy yemale ca ñoom ñëpp ñuy am seen chance pour tekki.
Waaw, Alaaji Njogu, ñu jeexal ak Kenya. Xam ngeen ni kii di Raila Odinga jot na ñàkk bakkanam fële ci Inde. Moom mooy principal opposant boobu bi foofule. Moom nag bi ñu rapatrier dépouillam bi fële ci benn stade boo xamante ni kon mi ngi ci Kenya. Am na ay jéye yoo xamante ni am na fa, ndaxte ay bousculade yu bëri. Su ko defee kon force de défense et de sécurité yi jot nañ tirer ci foule bi. Am na ñu bëri ñoo xamante ni ñàkk nañ seen bakkan. Alaaji Njogu, ci wàllu woole ci dëj boobule.
Jaajëf, docteur Limou.
RFM Sport.
Tàggat yaram ànd ceeg Malal Junior Diagne. Diagne, ñu ngi lay nuyu.
Ñoo ngi la delloo ziar aj Ndiogu. Ñu daaju tàmbalee xabaar yi ak lu jëm ci wàllu karaté. Ca France, ca rëkk bu ñu duppee Paris, amal nañ fa nag ay bés bi qualification ngir jëm si Coupe du monde bi ñu jagleel wàllu karaté te mu war a xewee ca réewu Égypte, ca Caire. Ñu ne jàpp nañu yooyu les compétitions championnat du monde 27 ba 30 fan ci weeru novembre bii di ñëw.
Tey jii nag ci suba si ca France, xale sénégalais bii di Oumar Diop jot naa kon lajj ci la mu doon jongante foofa ngir rek mën a am qualification ngir bokk ci yooyu la Coupe du monde. Moom nag dafa am ay poñ yu ko manqué ba tax kon la mu doon wut foofa mënu koo am. Ñi des nag ci sénégalais yi, ban yaakaar lañ am ci ñoom? Jot nañu sampal laaj bi kii di Fodé Ndaw, ñu dénk ko lépp lu jëm ci wàllu équipe nationale yu wàllu karaté. Dikk na ci li tax ki nga xam ne mooy Oumar Diop lajj, waaye itam dikkaat na ci li tax ak itam ban yaakaar la am ci xale yi des ci jongante bi ngir ñoom sénégalais ñu teewal ci yooyu la Coupe du monde. Fodé Ndaw la ñuy déglu.
Omar Diop dafa manqué woon concentration nag, mais niveau kata mondial bi dafa jóg trop, dafa élevé. Vraiment ñu ngi koy encouragé bu baax a baax a baax a baax. Léegi nag Makhtar Diop moom moo des, moom day combat dimanche, donc ñu ngi koy ñaanal Yàlla may ko ndam. Waaw, Makhtar dafa bokk ci les top 32 mondial, donc am na chance vraiment qualifié, donc bokk na si nga xamante ni yaakaar nañ ci moom. Di rappeler rek ne Falilou Diop mi nga xamante ni mooy pure 84, moom qualifié na ba pare keroog justement ci championnat d'Afrique yële passé ci été bi. Donc ñu ngi ñaan vraiment pour que Makhtar qualifié wu, donc liggéey bi di continuer.
Nu waxtaanee wàllu football ak match amical mu jongante xarito bu nu jàpp ci date FIFA bi war a am ci weeru novembre bi di ñëw. Ñu ne nag Sénégal dina ca jongante ak équipe bi di réewu Brésil. Loola kon jàpp nañ ko 15 ci weeru novembre ci Angleterre, ca terrain Arsenal. Ndax bi la jongante nag fi nu ko jàpp baax na, ndax am na solo ci Sénégal nu amal jongante xarito bu ni mel ci lu matul weer attaque ñu dugg ci Coupe du monde bi. Gannaaw boobu la àpp Soda Thiam jot naa sëgg ci laaj wi, càmbar ko, lii la ca génne.
Fédération sénégalaise de football daal dinay firndeel la jongante xaritoo gi war a dox diggante Sénégal ak Brésil 15 ci weeru novembre gi ñu jëm. Loolee nag laaj daal ci sampo ndax ci jamono gi la ñu war a dajeek genre équipe yooyu le laataa ñuy dem kan. Technicien bi nekkit consultant di Mohamed Gandour moom xamal ñu ne loolu avantage yu Sénégal la.
Tey football dafa ubbeeku, quelle que soit équipe bu ngay football contre moom. Looloo am na solo parce que match amical aussi dafa lay permettre di affiner ay stratégie, di affiner sa joueurs yi, di créer benn cohésion. Non, match bi am na pertinence, match amicaux yi yëpp am na pertinence. Suba même suñu footballoon contre benn équipe mal classée mondialement, maanaam ay 116e, 117e mondial, même match bi dina am importance parce que match amical amatul léegi, match yëpp da ngay jàng à la fin du match.
Journaliste sportif bii di Hubert Mbengue moom nag gisewu ko noonu. Directeur de publication bu quotidien sportif Record yokku ci ne Sénégal naam mën naa dajeek équipe bu mag ci wàllum football, waaye warul woon doon Brésil.
Man match amical bi ànduma si tellement parce que Brésil motivation mooy mu jël revanche am fi bàyyi ñëw jël Sénégal bi ko dooroon 4-2 en match amical. Seen motivation mooy jël seen revanche. Sénégal am na lu ñuy war mën a perdre ci match bi, mooy suñu victoire bi ñu am ni ak suñu ascendant bi ñu am. Mënoon nañu am adversaire bu tolloon bi dayoo Brésil, équipe européenne wala Argentine, te pare que doon na demander match amical, donc ñu joué ak ñoom au lieu que ñu joué ak Brésil.
Lu jëm ci jongante xaritoo diggante Sénégal ak Brésil nag, xalaat yi wute na ci, waaye nag beneen laaj moom mooy samp foofule, moo di ndax gaynde yi di ñu toog lu yàgg te amuñu défaite jàkkaarloo ak Brésil, loolee du ko dakkal juste laata ñuy dem ci CAN Maroc 2025 bi.
Jërëjëf Soda Thiam. Gannaaw loolu itam ñu waxtaanee lii di wàllu classement FIFA, ndax jot na ko génnee ci weer wii nu ne ñu daal di koy càmbar ak Cheikh Tidiane Diagne, mu jàngatal ñu bu baax a baax taxawaayu Sénégal ci boobule classement ci Afrique ak ci àdduna bi. Cheikh Tidiane Diagne, bisimilah.
Donte am nañu ndam lu yaa suñu diggante ak Soudan du Sud, daal di amaat beneen ndam suñu diggante ak Mauritanie lu yàggul dara fii nii ci Ndakaaru, teewul ba tey ci lu jëm ci wàllu classement FIFA bi, Sénégal ma ngay desandi ci 18eelu place bi, desandi itam si ñaareel place bi ci classement Afrique, topp ci gannaaw Maroc mi nga xamante ni moom moo daal di jiite mbir mi. Loolu nag di ab classement bi nga xamante ni Sénégal war na kaa mën a améliorer ci weeru novembre bi, gannaaw jongante xaritoo bu nar a dox suñu diggante ak ñi di waa Brésil. Brésil googule sax moom, niki fan yi weesu, maanaam 14 ci weeru octobre, moom dafa ñàkkoon ci diggante ak Japon 3 bal ci dara, ba tax na lu ma ko jural moo di dafa daal di daanu ci classement FIFA bi, daal di féete jamono gi may wax ak yéen si juróom-ñaareelu place bi, topp ci gannaaw réew yu mel ni Espagne, Argentine, France ak Angleterre mi nga xamante ni moom ci jongante xaritoo lu yàggul woon dara diggante ak Sénégal daf ko daal di ñàkk. Jàppale nag équipe Sénégal lu tollook 25 jongante mi ngi nii amu ci benn défaite, ba tax na fi mu toll nii xel war naa mën a dal ci équipe Sénégal gi ci li nga xamante ni moom la ñu daal di jublu di Coupe d'Afrique des Nations. Sénégal, ñu wax ko ñu ñàkk wax, bokk na ci équipe yi nga xamante ni ñëpp am nañu yaakaar ni war naa mën a jël li nga xamante ni moo di Coupe d'Afrique ba ca Maroc.
As Njoogu, ñu daal di kon jeexal xabaar yi ak footballu tubaab yi. Ñu ne ca France, ñii nga xam ne ñu di waa Paris Saint-Germain kon daañu dolliwaat ci terrain yi ca Parc des Princes. Ci juróom-ñetteel bi journée daañu daje ak ñi nga xam ne di waa Strasbourg. Ñoom nag xabaar nañu ni mboolem seeni joueurs yi amoon ay gaañu gaañu, kenn képp mooy ute jongante bi, mooy Ousmane Dembélé di Ballon d'Or bi, ndax yaramam wéragul ba ni péng. Ca Espagne, équipe bi di Oviedo moo dee dajante ak équipe bi di Espanyol Barcelone. Ci waxtu woowu itam, ca fale di Allemagne, ca Bundesliga ba, nu ni Union de Berlin dina dalal ci terrain ba kii di Borussia Mönchengladbach. As Njogu, xabaar yaa ngoogu buur na ma rof la galañ yi nga daal di laal coor mi, ñu wéyal xabaar yi.
Incha Allah Diagne, kon noonu lay demee. Jaajëf Diagne.
DSL bi teewal marque yi mag yi di Inco ak Dekakila ak La Falaise di saabu bi ñuy wax savon de Marseille ñoo ne ni may li ci yéenekaay yi.
Li ci yéenekaay dañ ci ànd ak Mouhamed Ali Mouba.
Dal leen ak jaam, ñu wax ci FMI ak dette cachée yi. Sama naataangoo wi wax bu baax a baax ci wàllu woowule. FMI wax na ci dette cachée bi, nee na nag dette cachée boobule am na. Moo tax sa sama naataango bi di journal L'As ne waa kon fu mu toll nii débat clos, leer yëf yi leer ni avancé. Sama naataango bi di journal Le Soleil ne ah moo tax sa FMI nee na d'accord nag Sénégal ci wàllu wule, jot na féliciter les nouvelles autorités ci wàllu wule. Su ko defee sax dañuy ñëw Dakar ngir signer kon beneen programme nu mu gën a gaawee ci wàllu woowule. Sama naataango bii di L'Observateur jox parole waa APR ci wàllu wule, ne waa ñoom mënuñu comprendre li nu mel, dette cachée boo xamante ni yow yaa ngi wax dette cachée, en même temps di fay dette cachée boobule. Loolu mooy lan? Dette cachée kay bu amee, waaw, munoo doo ko fay. Nañ waxante dëgg ci wàllu wule. Sama naataango bi Sucré Salé wax ci wàllu wule ne mënta mel dette cachée wala leneen. Ah, en tout cas de perte nañ ci ay weer yu bëri, 14 mois daanaka di ergoté di wax ci loolu. Moo ne de Sénégal nekk na ci situation bu metti, ku nekk xam na li nu mel. Léegi nag, puisque tey ji FMI loor na débat bi, ne nañ jublu ci farata bi. Farata bi mooy problème sénégalais yi ci wàllu woowule. Sama naataango ne ku nekk xam na Sénégal nekk na ci situation bu metti ci wàllu économie, sénégalais yi dañoo sonn. Sama naataango bi di journal Walfadjri feelu ko ci wàllu woowule, ne waa sénégalais yi sonn nañ, waxal entreprise yi, ndaxte toll ni dette intérieure bi daanaka mëntuñu ko supporter. Moo tax kii di njiitu seen bi bay di añ nee na waa mu toll ni ñun dañoo dee, dañoo dee complètement, ndaxte nguur gi fayul dette intérieure bi, sénégalais yu bëri ñu ngi perte seen emploi. Moo tax sa kii di directeur de cabinet ministre des finances nee na nguur gi dina génne 500 milliards, su ko defee ñu mën a fay kon arriéré yooyu le. En tout cas nu mal tamel di cher bi mi ngi fii. Moo tax kon ñoo lànk nee na nu mu gën a gaawee tey ji dañuy wàcc ci mbedd mi ngir woon nguur gi ñoom d'accord ñu nu ñuy doxalee ci wàllu courant bi. Courant bi dafa cher, moo tax kon ñoo lànk dina wàcc ci mbedd mi tey ji. Sama naataango bi di journal Tribune nee na nag préfet jot na autorisé marche boobule, waaye nag changé na itinéraire bi. Tribune ne ah mobilisation boobu nag c'est pour wone ni Sénégalais yi dañoo sonn, dañoo lotto. Journal bi di Point Actu ne ah fu mu toll nii boo xoolee bu baax l'opposition bi am na doole de, waaye nag mouvement citoyen yi moo nekk remorque bi, ndaxte ku nekk mi ngi fàttaliku marche bi ñu defoon, rappel à l'ordre ñoo ko defoon bi itam ñoo lànk moo koy engagé. Sama naataango bi di journal Tribune ne waaw nu mu mënta mel ci wàllu opposition wala leneen, ah vie chère bi moom mi ngi fi, te nguur gi mi ngi def pression fiscale fu ne, te Auchan nee na dina dugal droit de timbre 1% saa yoo boo jëndee. Te Auchan wax na képp koo xamante ni gën a ñëw jënd, ah na préparé 1% timbre boo xamante ni daanaka état bi moo ko imposé, daanaka fisc daanaka yokk na fiscalité bi ci wàllu wule. Naataango ne ah toll nii kay sénégalais yi foo mënta dem yëf yi métti na. Ci wàllu nag 8 milliards yoo xamante ni état bi nee na def ko dégagé yokk ko sinistré yi nekk ci Fouta ak Bakel daaw. Naataango bi du journal L'Évidence nee na nag xante dëkk xaalis boobu kenn gisu ko. Looloo tax Bougane Gueye Dany jot na déposer plainte contre nguur gi pour càccum xaalis. Ñu wax nag ci massacre Thiaroye 44. Président de la République jot na lu ñuy woowee livre blanc ci wàllu histoire Sénégal. Nag ñi doon bind livre boobule jot nañ ko jox président Bassirou Diomaye Faye. Waaye nag naataango bi di journal Le Soleil ne ah fu yi dina continuer, su ko defee ñu gën a xam dëgg gi féete. Amadou Diouf nag regretté na loo xamante ni daanaka ci wàllu liggéey bi jotu ko defa, ndaxte am na ay dossiers yu bëri yoo xamante ni France waroon na ko jox, joxu ko kën Sénégal. Moo tax enquête ne ah guddi inachevé la. Président nee na nag nañ continuer collaboration ak France. Président de la République moom nee na nag kontaanul dara nu France doxalee ci wàllu wulee, ndaxte nangul joxe yenn archives yi, su ko defee ñu xam lu xewoon ci Thiaroye 44. Sud Quotidien moom nag wax ci mise en accusation boo xamante ni bëgg nañ ko def président Macky Sall ci haute cour de justice. Journal Sud jox parole nag ñaari expert, kii di professeur Moussa Diaw di jàngale UGB, Université Gaston Berger de Saint-Louis. Moom nag nee na ah fekkee ni mise en accusation boobu nag def nañ ko, loolu dina écorner kon image président Macky Sall à l'international. Moom mi de bëgg nekk Njiitu l'ONU. Naataango joxaat parole El Amad Thiam, nekk juriste, nekk itam njiitu Justice sans frontières. Moom nag nee na ah, nañu xamante dëgg nu manta mel. Bu fekkee ni nguur gi daa bëgg accuser kii di président Macky Sall haute trahison, bu yeboo mu teg ko ci suuf, ndax de yëf yi yombul. Boo xoolee bu baax, vide juridique la, daanaka tintamarre la ci wàllu bruit, waaye nag ñu mën ko accuser ci wàllu wule du yomb dara. Politique la gën a nuuxul. Ñu jeexal ak lu xewoon ci palais de la République. Naataango bii di journal L'Observateur ne waaw, démb lu garaaw moo am ci palais de la République. Benn conseiller président moo doon saagante ak policiers yi nekkoon di garder palais bi. Naataango ne ah, policiers yi nekkoon en faction, kii di commandant de compagnie police moo doon kon saagante ak waajoojule. Naataango ne ah, incident bi am na buuru 17h30, échange verbaux yu tendu demoon sa daanaka ñoom ñaar tuuti ku nekk jox keneen ki coup de poing. Loolu nag ne ah, incident majeur au cœur du pouvoir, ndaxte kenn mënuloon xalaat li nu mel ci palais de la République. Yéen ngi def.
DSL bi teewal marque yi mag yi di Inco ak Dekakila ak La Falaise di saabu bi ñuy wax savon de Marseille ñoo leen doon may li ci yéenekaay yi.
Xibaar yi, gis-gis.
Mbokk yi, kon yegg si ak li yéen léegi ci gis-gis. Tey nag li ñuy waxtaanee mooy FMI mi dëggal na def bor bu ñu nëbboon am na ci nguurug Macky Sall. Ba njàngat la say mën a def ak tamit diggante FMI ak Sénégal li ci kanam. Ngir waxtaan li nu mel, daañu ci ànd ak docteur Seydou Bokoum, di économiste, nekk vice président laboratoire de recherche économique et monétaire bu université Cheikh Anta Diop di l'EREM. Docteur Bocoum, ñu ngi lay nuyu.
Maa leen di nuyu, di leen fay.
Jërëjëf. Daañu ñaan tam ci waxtaan bi ak professeur Amath Ndiaye, moom tamit di économiste, nekk enseignant chercheur, di jàngale ca FASEG, faculté des sciences économiques et gestion bu université Cheikh Anta Diop bu Dakar. Professeur Ndiaye, ñu ngi lay nuyu.
Maa lay nuyu, sëñ Ndiogou.
Tàmbaleeg docteur Seydou Bocoum. Docteur, njiitu FMI Kristalina Georgieva démb wax na ne li ñu doon wax ne dafa am bor bu nëbb ci Sénégal lu am na. Mu jaajëfal sax ak sargal kilifa yi nga xam te ne nee na fit lañ ñu wane ak leeraange ci mbirum bor boobu ñu nëbboon. Yow, noo jàngatee kàddu yi nga xam te ne njiitu FMI yëkkati na ko, dëggal ne bor bu ñu nëbboon am na ci nguuru Macky Sall?
Waaw, léegi loolu li ko war rek la def, parce que loolu moo doon cours normal des choses, parce que bor bi ñëpp xam nañ ne amoon na quoi. Donc léegi nag ni mu amee ak tur beeg yooyu, terminaison yi ci la nañu doon wute, waaye bor bi ñëpp xamoon nañu am na quoi.
Mais bu fekkee ne amoon na, lu tax ba FMI boobu ak léegi waxu ko woon? Parce que chaque fois li ñu doon wax déclaration erronée, chiffre erroné, bii mooy gulet ñu wax ne bor boobu dañ ko nëbboon am na. Lu tax boobu léegi waxuñu ko?
Il faut que ñu xam le langage académique bokkul ak le langage courant. Léegi ñoom ba léegi dugguñu ci misreporting bi ñu wax. Misreporting mooy ne que loo xam ne rapporté wuñu ko. Masalan, ma jox la ko comme ça nit ñi comprendre ko ci façon bu gën a simple. Nga jox sa soxna dépense, ne ko dépense bi weer bi 100 000 la, 25 000 yi mooy njëgu ni ñu koy woowee ci ceeb bi, 15 000 mooy njëgu diwlin bi. Sa soxna dem ba ci boutique ba, au lieu mu fay boutique bi, mu leb boutique bi. Nga dem ba ci biir yëg ni ko sa soxna fayul boutique bi. Loolu lu ñu koy wooyee du bor. Kële lu mu wax daf ma lebal. Loolu moo xew Sénégal. Loolu moo wax ni que reporté wu ma sama soxna, waxuma woon ni que dafa leb diwlin bi ak ceeb bi. Mais FMI du wax bor, daan misreporting mooy rapporté woo ma ko woon.
Est-ce que chiffre
Te dafa am benn lu ñuy wax rapport de la dette annuelle boo xam ni boru Sénégal yëpp daf ci war a nekk. Léegi bu nekkul foofu, dañu doon wax misreporting la. Mais misreporting terminaison la buy wane ni que kenn rapporté wu ko. Mais bor la.
Mais ñoom ak ñoom boobu ak léegi ñoom prudence lañ ci wane woon. À chaque fois li ñu doon wax mooy ay chiffres erronés ak yooyu noonu, mais bi yoon dañu leeral ne carrément mbir mi am na. Boobu te booba léegi ñi ñëpp a ngi doon déglu, bi yoon la ñuy soog a dëggal ne lu am la.
Waaw, parce que il faut ñu comprendre benn chose. Du FMI mooy joxe chiffres yi.
État bi ñooy joxe ay documents, ay rap.
Bind seen état yi ñooy def seen transparence, bind seen ay chiffres, ne lii ak lii ak lii moo am. Léegi pour confirmer loolu, FMI dafa laajtoon pour ñu def audit. Léegi benn compagnie, benn Mazars ñëw def audit bi. Kon ki FMI léegi am na lu ko leer ne que lii am na.
D'accord, docteur Bocoum, nañ ñëwaat ak yow waxtaan daal lu day ànd ak professeur Amath Ndiaye. Professeur, waa FMI kon wax nañ ne bor bu ñu nëmboon am na ci nguuru Macky Sall, mais Macky Sall ñi mu àndaloon waa APR ñoom génnee nañ communiqué ne loolu dara amu ci. Ñu wax ne li koy firndeel mooy amul benn preuve ci mbir moom, et puis dañu mës a def li nga xamante ne code de l'État dañ ko mës a certifié, ne nag sax ñi ngi sàkku ñu génne rapport yu Inspection générale des finances, Cour des comptes ak cabinet Mazars. Loolu day wane ne kon ni nga ko yaakaare woon, coow li jeexagul ci mbir moom.
Ah waaw, fo coow li moom fi lay mës a nekk rek. Xam nga coow li moom, parti politique yi moom li ñuy coow rek, waaye li leer ba leer mooy que bor bi, bor boo xam ne nëbbu na, boo xam ne kenn déclaré wu ko woon, kenn waxu ko. Mais kooku yooyu yàgg nañ ko wax, même bu ko kii waxul woon, bu ko kii waxul, Mazars waxul. Mais Cour des comptes moo ko njëkk a wax. Cour des comptes moo njëkk a wax ni am na bor bu ñu nëbb. Ko kay leeral na. Léegi nag xanaa kay dañu doon wutaat ay yeneen preuve rek ñu ko firndeel. Mazars génn na ko léegi, FMI d'accord na ci, parce que FMI da doon leerlu rek, léegi d'accord na ci. Bor bi moom am na, bor bi am na. Li ci nekk rek mooy que bor bi dañ ko waxuloon, mais am na. Kooku moom je pense que ni pour fii lu yàgg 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 dañ koy wax. Bor bi moom am na. Nëbb nañ ko, nëbb ci, mais kenn waxu ko, kenn déclaré ko woon, c'est tout, loolu rek la quoi. Bor bi moom amoon na.
Mais RFI pour FMI ñoom, pourquoi boobaak léegi toog ba tey di koy soog a firndeel ne lu am la? Parce que boo xoolee boobu ba léegi ñoom dañ doon wax rek ay chiffres erronés ak yooyu, déclaration erronée, mais mosuñu yegg ci ne loolu lu am la. Tey lañ koy soog a wax. Lu tax boobu?
Ah, ñoom dañu bëggoon leen leer rek. Ñoom dañu doon laajte rek, dañu doon laajte, di laajte, di laajte, di gëstu, di laajte ba am lu leen leer. Xam naa tey nag am na ñu leen doy, loolu laa mën wax. Am na lu leen doy, d'accord nañu ci léegi, dellu si, d'accord nañu léegi ni bor bi leer na, parce que Cour des comptes wax na.
Mais président Macky Sall moom ci boppam, temps yi passé wax na ne loolu mënta am ndax dafa am système bor nu ñuy lebee fu muy jaar yëpp nu moom mu weddi na ko, jël na sax ay avocat ngir topp ñuy wax loolu ci mbirum yoon ak ñu leeral ko.
Man daal ni ma ko gisee, ni ma ko jàngatee, ni ma ko jàngalee, ni ma liiree rapport yi ak ni ma ko gisee, mooy que bor bi am na, dañ ko nëbb, dañ ko nëbb, mais kenn waxuñu ko woon. Loolu daal laaj mën a wax, kenn waxuñu ko, mais bor bi am na. Nëbb nañ ko, mu ko, mais kenn waxuñu ko woon. Ah, kenn waxuñu ne bor bi ba ñuy def ci bilan bi, waxuñu ne bor bi am nañ ko. Loolu moom lu leer la moom. Xam nga dañ ko nëbb, dañ ko nëbb, mais kenn waxuñu ko woon.
Parce que tamit loolu du lu bees, ñu dañuy wax ne loolu nguur yi daanaka nguur noonu lay doxee. Am na yoo xamante ne du yëpp ngay génne, am na loo xamante ne potum biir la, du jar a génne, dañ koy.
Ah, yooyu loolu moom man ça me dépasse. Man daal économiste la, li ma xam mooy booy def booy bu amee, boo bëggee crédible en matière de finance, bu fekkee da ngay jëfante ak nit ñi, da ngay crédible, da ngay wax li nga xam ne moo nekk ci yow. Waaw, loolu dafa am importance jamono yi ñu toll. Loolu dafa am solo, ngay crédible, ngay wax li nga xam ni moo nekk ci yow. Parce que ngay jëfante ak ay nit, di leen ay leen laaj xaalis, ñu lay lebal, ah, ngay bëgg nit ñi ñëw di indi seen dëkk, seen xaalis seen dëkk, mais foog ngeen wax lu leer. Donc dafa am solo ci jamono ji ñu fekk. Mais bu fekkee yow li ngay wax dara du taxaw ci, mais nit ñi après dañuy dootuñu la wóolu. Donc je crois que il faut tenir le discours le langage, ngay wax dëgg, affaire lépp na leer.
Quelles que soient les conséquences, parce que xam naa après li muy jural yëpp gis nañ ko.
Waaw, lay leer daal, leeral muy leer daal moo gën booy jëfanteeg nit ñi daal muy leer. Léegi nag bon, léegi loolu passé nañ ko. FMI xëy na pour man sax yéex naa jóg, mais comme léegi passé nañ loolu, ñu ngi jëm ci yeneen étape.
Justement, loolu sax la ñuy ñëw, beneen étape yi. Voilà, ci beneen étape yooyu sax la ñuy wax andi ceeg docteur Seydou Bocoum. Docteur, FMI xam na ne ci semaine bi di ñëw dina am mission buy ñëw fii ngir waxtaan yi, xool ñuy tàmbaliwaate benn programme ak waa Sénégal. Kon mel na ni jamono ji mënees naa dundee yaakaar décaissement am et puis juboo diggante FMI ak Sénégal commencé wax jëflante comme avant.
Waaw, dinaa préciser benn affaire tam ci waxu président Macky Sall bi. Président Macky Sall dafa wax ni que amul dette bu mu gis en monnaie étrangère. Moom da doon li mu wax waxu politique la.
Bu amoon BCEAO dina ko gis wala Cour des comptes.
Non, amul problème. En monnaie étrangère. Ci bii dette bi koy en monnaie locale. Kon donc Macky Sall dafay politique rek. Wax ji waxu politique la rek. Mais waxul waxu scientifique. Donc loo tax muy mu bëgg langaamu foofu. Mais dette bi waxuñu ci en monnaie étrangère, c'est on a dit c'est en monnaie locale. CFA la. Kon donc dette bi am na. Terminaison yi nag mën na changer ci nit ñi, Léegi lii mu ñu waaj a ñëw, il faut ñu comprendre benn mbir mu leer ci ñëpp. FMI dellusiwaat na, te li koy firndeel mooy lenn: les eurobonds du Sénégal yéeg nañ. Te pourtant ñu ngi fi bërki dem, ñaa ngi doon rëy nañu note bi, note bi, note bi, note.
Notation bi mujj Moody's, waaw, yuy dégradé waat note Sénégal.
Waxoon naa leen ne note bi affaire algorithme bu Moody's kese la. Mais bi Christina toogee ak Sénégal, automatiquement les marchés financiers dañu réagir.
Obligation
parce que marché financier information la ñuy def. Te yi xool nañ ni que eurobond Sénégal yi yéeg na. Kon ce qui veut dire que donc Sénégal, les financiers am nañ yaakaar ci moom. Et programme FMI day ñëwaat. Donc loolu kenn mënu ko dindi. FMI loolu mooy rôle am. FMI il est dans son rôle, mooy réguler le marché financier. Ku am problème mu dette bi, dimbal la nga génn ci. Ku am problème de balance de paiement, mu dimbal la ci nga fay ko.
Mais lan moo waral ñuy tendeefal boobu ba léegi ngir beneen programme bu bees ak Sénégal? Chaque fois nit ñi dundee yaakaar, ñu leen xaar leen beneen yoon, xaar, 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 yooyu yëpp. Lu tax ñu tendeefal?
Ñoom dañu am seen agenda. Dañu am seen agenda. Te les droits intérêts spéciaux, comme nit ñi yaakaaree, FMI du banque de. FMI du banque de. Ay fonds la yoo xam ne état yi dañu cotiser. Mu nekk fa. Léegi dañuy wax ak benn état pour mu lebal beneen état. FMI du banque ah. Ay état bu nekk da nga am quota. Donc FMI dafa programme am, te FMI programme am mooy nekk li rôle am la joué ba léegi. Rôle am mooy assainir les finances internationales. Nan lay dimbale ñii ñu fay. Nan lay dimbale ñii ñu seen banque commerciale. FMI day revenir, kon donc loolu leer na.
Voilà, jërëjëf docteur Seydou Bokoum, ñu lay sant di lay gërëm. Fàttali ne économiste nga, nekk vice président bu l'AREM, laboratoire de recherche économique et monétaire bu université Cheikh Anta Diop. Daaneel ak professeur Amath Ndiaye. Professeur, coowal dette cachée depuis un an, septembre daaw ba léegi ñu koy ngoytu ngoyte ba fii. Léegi nan nañ mën a def ba nga xamante ne li nekk suñu kanam, coow lu nu mel dootu amati ci Sénégal?
Ah mais coow loolu kay mooy defaraat li ñuy wax suñu comptabilité, ni ñuy saytoo suñu koppar réew mi, ni ñu koy saytoo. Nañ ko moom la ñu xoolaat, parce que léegi am na ay xarala yu bees yoo xam ne bu ñu ko defee, maanaam yooyu dina xaw dina jafe am. Waaye am na xarala yu bees yoo xam ne xam nu ma koy waxee, mais ñu ngi koy defar actuellement, ñu ngi changé ni comptabilité bi publique bi ba nga xam ni yooyu dina am, nga xam day gën a day nekk ay saytu boo xam ne aussi day gën a transparent daal. Maanaam kenn du tëb rek def lu la neex. Day nekk loo xam ne boo koy def ñëpp dañ koy gis ni fang quoi.
Maanaam transparence budgétaire mooy am quoi, transparence budgétaire dina am ci alal réew mi ni ñu koy
Système informatique yi xew sax mooy am na système blockchain yoo xam ni bu ko defee, bon, comptabilité bi day gën a leer quoi. Kenn nit rek du mën a def lu ko neex. Donc il faut mu nekk système boo xam ne ku nekk day contrôler keneen ki quoi. Kenn du mën def sa keneen yëgoo ko yooyu. Donc loolu ay affaire xalal la quoi. Def naa ñu ngi ci sax, ñu ngi ci commencé nañ ko def pour li amoon bañ a am, parce que dañuy def ay dañ doon leb ay di def ay opération yoo xamante ni bon ñëpp daaw ñu ko yëg ci biir ministère des finances, ñëpp duñu xam ne xew et cetera. Donc yooyu ñu ngi ci parce que ci waxtaan wi FMI aussi ci la bokk ak Banque mondiale pour ñu changer système comptabilité ni ñu gës ni ñuy saytoo suñuy koppar yi. Ñu ngi ci pour loolu bañ a amati.
Ah jërëjëf professeur Amath Ndiaye, ñi lay sant di lay gërëm. Mu fàttali ne économiste nga, nekk jàngalekat ci FASEG, faculté des sciences économiques et de gestion. Mbokk yi, mu nekkoon gis-gis na moom tam xibaar yi, El Hadji Ndiogou Diène nekkoon ci micro bi, Kader do Abdou Khad ci machine bi digital bi, Matar Sam, production Aliou Ba ak Abdou Thiam, chef d'édition Mama Soukan. Ci kanam tuuti yëgle ak tàggee ak soxna Aminata Ndaw. Jaajëf ci ànd beeg RFM.